Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daara Alima, maa ngi leen ziar, maa ngi jégalu, dugal naa fi lu bari waaye daanaka leeru ma ko. Waaye Israël nag ma ngay wàcc am cong bu yaatu fële ca Yémen, toll ci xaw si yoon yi.
Ministre bi yor wàllum faj moom fële ca Thaïlande moom nee na 11 ci ay civil rek faatu nañ, civil daal nit ñi nga xam ne faatu nañ ci ñoo ngi toll ci 11.
Premier ministre bu Thaïlande wax na armée bi daan ne temps bu ñuy négocier jeex na, amatu fi. Loolu la wax armée bi. Ci Yàlla, jigéen lu mu jiite baax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. An nasr bil islam insha Allah. Lii nag ay xeex la yu doxal diggante Thaïlande ak Combo. Thaïlande nag am na daal ñoom dañuy wax ni ñoom leen njëkk a song, ñoom it ñi ni ñun leen njëkk a song. Ñoom nag ñoo ngi xëccoo seen frontière yi daal, moom la ñuy xëccoo ba ak xeex ndox seen diggante. Ñoom nag li ñu wax mooy Combo moom moo jékki-jékki rek sànni ay roquette ci biir Thaïlande, daal di fay bombardé li ñuy wax ay ab benn lii hôpital ak foo xam ne ay civil ñoo fa nekkoon, ak foo xam ne si wàllum essence lay liggéey ak boutique daal. Loolu la lim ni moom la Combo daal di ciblé fële ca Thaïlande. Ba loolu amee nag moom la Thaïlande moom it daal di fayu si ay roquette moom it. Thaïlande nag moom si frontière bi la fayoo, nee na moom daal fayuwut si biir réew ma, mais ca biir ci lii bi rek, ci frontière bi rek foofu la sànni ay missile moom it fayu ci ñi nekk foofu, xam naa mooy gàddu frontière.
Caaxaan kay ci arab la fekk baax, arab ak ñoo mën a caaxaan te xam niñ koy defee. Mais daa mel ni sa waa ji Syrie jot na ay cargaison transport yoo xam ne ay wàllum jumtuwaayu soldaar yu kii la de, yu am doole yu jóge Turquie. Waaw, daa mel ni Erdogan a ngi def dara de.
Waaw, waa daara ji maa leen siyaar baax. Laaj bi itam moo booba ñoo bokk rek. La ma laaj ca Turquie, laaj ko ci Syrie, laaj ko ci Xubrus, moom laa laaj ci Algérie gii nga xam ne nii ci Afrique la bokk. Xam nga dañ ne la zone yi gën a rafet ci Algérie wala forêt yi fi gën a rafet mooy lakk noonu yi. Man nag lii lakk laa ñax moom yi wala gàncax gu tooy googu yi laa bëgg xam ban façon gàncax lay doon ba xam nag, ndax lakkin wi moom wuute mën a yombe noonu daal comme dafa tooy. Waaw, ñàkk xam dong tax ma koy laaj nag, doy na waar daal. Waaw, damay gis ne ñoom dañ ci sonn lool ci wàllu fay gi te damay du jàpp ne noonu. Doomu Palestine sa waa yaa ngoog Amadou Sarr xaw ma Amadou Jolani moo gisee daal ni ma di jàppee daal, ma gisee damay wan jëmm joo xam daal ñaari jëmm la rek, jëmm joo xam daal mi ngi ci diggante ay tappale ak diggante lu ay tappale daal. Sa waa ji gis nga fi muy dalalee investisseurs yu Arabie Saoudi yi, moo nekk noonu bi dugg si investisseur Arabie Saoudi yi ñoo nekk noonu. Koo xam ne yow dañ ne la koo gis rek nangami million dollar la, nga xëy xëy rek ñu ne la yow tegg nañ ko moom set, kenn mës a gis loolu rek. Addina bii loo ko gën a teg yoon xawma ko, addina bu njëkk bi xawma, waaye addina bii moom dara dara lu fa tege ci yoon daal xawma ko rek. Seetet gis nga xeeti image yi mooy jaay, mooy jël sa bakkan jaay ko dëgg-dëgg, jënde ko saako sunguf. Nga xam ni yow nga xam ni daal lii sa sunguf si moom ak fiir la, fiir benn nga dund wala nga dee rek, ñaar lay doon. Waaw, haasihi luqma al muqammasa bi dami, waaw loolu doy waar la. Waaw, nga xam yow sunguf si nga yor moom te tax lépp direct, ndax yow li ko war a mooy sa bakkan la, sa bakkan lañ la ngay joxe benn nga benn daal doy na waar daal. Waaw, doy na waar. Sunguf waa ay fëriñ ñàkk fayda lañ leen jox, te léeg-léeg sax da ci daa defaale ay doom. Am na lu ñu fi wane woon ay jamono yoo xam ni sunguf si ñu américains yi séddale day am ay doom, doom yi def ci biir, nga xam doom yooyu dañ ne bu ñu ko defee yow day jox ay tawat, te day tax doo nekkati góor yu bëri ba daal. Bu dee jigéen ñi tamit dootu mën am doom yu bëri bëri, nga xam ne ñoom wane woon nañ ko ñoom. Nga xam yow li am solo mooy lépp ak dee la, lépp ak dee la. Yow saal noo def ak dee la, lekk dee la, du noo def ak dee la. Day war. Daara Hima affaire étranger bu Égypte moo génne lii. Yaakaar naa ne kon lañ waxoon démb moom xosiyone yi, yaakaar naa ne dugg na ci nopp yoo xam ne nopp yi taxut. Wax nee nañ woon kat May nañ leen daal 72 heures, muy 3 wax 3 fan yoo xam daal ñu ubbi Mahabur Rafa wala boobaa lu waay gis xam ne ñooma ñoom waa Houthi ñoo ko waxoon démb. Waaw, ñoom waa Égypte nag génn nañ, nee nañ Mahabur Rafa ji moom wàll gi féete ak Égypte ñoom ubbi nañ ko, wàll gi féete ak Israël nag, ga féete Palestine nag mooy Israël moo ko tëj. Waaw, ah loolu de ay wax la, waaye li am solo de Houthi su ma doon ñoom jëmmi Mahbar ba jëm foofu la ñu bombardé, kuy dee dee, kuy dund dund. Égypte moom xam na li xew, moom dafa dund jàpp ko, moom xam na ne moom ci réew moom mi bu fa dara ci yëngatu amee, Abdou Fatah saay saay moom nguuram day daanu, ndax jafe-jafe économie dafa métti lool ci wàllu Égypte. Te Amérique da ko mere ngir yu bëree bëri nag. Égypte moom na ngeen xam ne Amérique da ko mere, moom nag tàllal na loxo nu man nekk, nangu naa nekk jaama dara, waaye dafa am loo xam ne jaam bi dañ koo teg nangu ko, mooy ubbi ses frontières, héberger palestiniens yi, yóbbu leen Sina ñu dëkk fa. Égypte daan na loolu du ko nangu, ndax xam dofut, xam na loolu. Léegi nag boobu la ko kii mere, Amérique mere. Waaw, loolu nag moo tax nag Égypte moom day li xam na li xew. Waaw, daa xam baaxut. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, alhamdulilah ci taxawaay yi ñëpp rek, di balaax yi ñëpp rek ci wax ju bëri ji. Waa ki ngeen gis nag mooy Abdou Malik Badruddin Al-Houthi yi nga xam ni moo jiite Ansarullah ba ci Yaman. Mu doon koo xam ne Houthi yi moom seen tur yaakaar naa ne kenn nattaleetu ko, seen taxawaay tamit ci wàllu Palestine tamit yaakaar naa ne kuréel yi bëri na lool, ñi mbubboo lislaam ak ñi koy woote bëri nañ lool, waaye Houthi yi moom yaakaar naa ne kenn laajatu ñoom ñoo ñan kan, kenn laajatu tamit Houthi yi lan mooy seen taxawaay ci jëmbale Palestine, yaakaar naa ñëpp xam na ko. Kon kooku mooy Abdul Malik Badruddin Al-Houthi ci dernier développement yi nga xam ne moom la am ci diggante Israël ak bande Gaza ak Yaman ak tatawuraat ad-dawliya wal iqlimiya, développement yi nga xam moom ci région bi di Moyen-Orient ak international fépp rek, muy 29 Muharram 1447, nekk 24 juillet 2025. Moo nekk noonu ngeen gis moom Abdou Malik Badruddin Al-Houthi mi ne ko mat a ñaanal la, ndax ni ko Yaman yeey waxee rek, sayyidul qawl wal fi'l, moom daa boole wax ak jëf, boolewul jëf, boolewul bokk ñi nga xam daal dañu nekk seen saal yi lekk naan ba seen kolli ne guuj ñu naan condamné condamné condamné, bokkut ñooñu, moom day boole wax ak jëf. Yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim, moom loolu bokkut ñooñu. Li ma taxawaloon maa tafaloon tamit génn na foofee. Waaw, kabura maqtan inda Llaahi an taqulu maa laa taf'aluun tamit moom génn na foofee, ndax moom li muy jëf moom yaakaar naa ne Houthi yi moom kenn laajatu ñoo bëri kuréel. Moom nag li muy wax mooy nee maay jibtaan, yàgg na koo def nag, waaye day defaat geneen gu bees, woote goo xam ni mu koy woo régime ci réew yi nga xam ne nii leen teqalekat ak Palestine mooy géographie, lu mel ay Arabie Saoudite ay lu mel ne ki ay Jordanie yi nga xam ñoom ñoo tax seen diggante Yaman ak Palestine. Li mu wax, li mu leen wax daal mooy di leen ko sàkku ñoom mooy ñu ubbi ay fenêtre, ubbi ay buntu pour population Yaman bi mën faa jaaree, ay téeméeri téeméeri junni mën faa jaaree dem Palestine xeexeef mu ca tàkk. Moom loolu la bëgg. Waaw, nee daal li bëgg daal mooy réew yi nga xam daal seen diggante ak Palestine daal géographie moo leen teqale, waaye xool yi moom benn la, ñu ubbi seen i buntu bàyyi Yamane yi moom ñu dem xeexeef mu ca tàkk. Te ñoom li ñuy wax moom ku ne xam ne waxante wuñ ko, du ay waxantu. Waaw, wax ju dëgg la ci ñoom, ndax la ñuy jëf mooy wal fi'lu misdaaxul lisaan. Kon yàlla ko yàlla dimbale, kàttanul ko, barke Serigne Saliou. Waaw, maa ngi siyaare waa daal ma yëpp, alhamdulilah. Waaw, dugaloon naa fi lu mel nii léegi ginnaaw, mooy Houthi yoon yi day mel ni dañuy menacé bateau Égypte daal pour ñu mën a jaar foofu ci Baabu Mandab. Waaw, te loolu nag mbir la moo xam ne bu amee dana doon doy waar. Ñun daal ñoo bëgg daal feek Égypte ubbiwul Mahbar Rafa daal ba aide humanitaire mën a dugg foofu Baabu Mandab moom benn bateau Égypte du fa jaar. Loolu de bu amee mbir mu doy waar la doon ci Égypte de, Égypte de loolu att na ko. Waaw, te it loolu nag farata ju mat a mat la, farata ju am solo la. Waaw, loolu waa Houthi yi bëgg def daal lu am solo lay doon loo xam ne nii, ndax Égypte moom li xew lépp mooma. Kon nag yàlla neen yàlla defal tawfiq ak ndimbal ñoom waa Ansarullah.
Nasru minallaahi wa fathun qariibun daal, Yàlla na ko Yàlla def.
Ministre bi nii nga xam ne moo yor wàllum bitim réew fële ca Iran, Abbas, moom nee na daal dinañ waxtaan ak suba daal dinañ waxtaan ak Europe fële ca Istanbul. Waaye nag teewul waxtaanee nag daal ñoom dinañ continuer rek di comme daal di wax ci seen programme nucléaire bi. Boole si ñoom duñ ko bàyyi, dinañ continuer daal di ko taxawu bu baax a baax. Boole si dinañ wane ni ñoom daal seen position avant que ñuy song wala après song ba tamit teewul ñoom seen position daal sasiwul benn yoon. La nga xam ne moom la Iran daan wax daal, même biñ ko songee ba pare tamit teewul nee na moom lay continuer di wax.
Antonov 24 bi nekk avion waa Russie moom dafa réer ci frontière bi moom ak Chine. Moom nag moo ngi yeboon li tolloog 50 ci ay nit moom la yeboon. Su fekkee Iran bil Harabiya moom daf ni yeb na 40 ak 6 ñoo xam ne ay liggéeykat la, kon loolu moom matut 50. Avion bi nag Tenta moom la doon dem, mu nga ca penku Siin bi. Nee nag ba mu demee ba ca yàgg daal, ba mu demee ba sori lool, amatul ak jokkoo seen diggante ak moom. Ñoom nag ñoo ngi wéyal benn comme daal ñoo ngi wéyal seen enquête. Boole si danoo gis benn avion boo xam ni dafa daanu foofu, mais xamuñu ndax bii la, mais am na benn avion boo xam ni ay jeexitam gis nañ ko foofu.
Asalaamaaleykum alhimma. Tey ñu bari ci égyptiens yi def nañ benn campagne citoyen pour aider waa Gaza, jël ay butéel yi nii def ci meew yi, farine yi, ceeb yëpp nag ñu jël ko tëj ko teg ko ci géej gi pour daal wane seen jàppale ci Gaza. Butéel yi de même bu àggee tamit ba dem ca tefesu Gaza, ku ko nar a jëli tamit boo ko jëlee doo dem, ndax bali Israël dana ci fekk rey la.
Kon waxtaan yi ñu doon séentu ngir am ak accord yàqu na wala boog jeexaat na daal, jeexaat na beneen yoon, ndax Israël moo ngi si doon wax, waaye pour tontu bi nga xam ne xarakatu Hamas daf ko tontu teg suba, waaye Witkoff mii nag mujj na si wax, nee na daal seen équipe yi mooy seen ñi nga xam ne dañoo demoon fële ca Qatar ngir waxtaan ngir am ak déggoo seen diggante ak xarakatu Hamas, nit ñooñu ñëpp daañu dellu si daal, ndax nee na dafa mel ni xarakatu Hamas daal bëggul jàmm, moom daal daa mel ni day dund fële ca Gaza ngir dund boppam, mbiri boppam daal daa mel ni rek moo ko gën a yitteel mbiru askan wi. Loolu moo tax xarakatu Hamas bëggul ay accord. Kon nag ñoom comme que bëggul ay accord, daañu indiwaat seen nit ñi nga xam ne ñoo demoon fële ca Doha di capital Qatar. Nee na nag comme que pexe bee dafa échec moom, ñun daañu wut tamit beneen pexe ngir daal sun nit ñi nga xam ni xarakatu Hamas daf leen a jàpp, daañu jaar ci beneen pexe ba indi leen ba delloo leen seeni kër. Boole si dinañ wut tamit beneen pexe ba Gaza am jàmm.
Waaw Abo, maa ngi nuyu di siyaare Sëriñ John. Xam naa damaa xaw a jàpp, waaye daal li nga wax noonu mooy xam nga li am solo mbir mi li tax mu ñaaree mën a nekk. Israël nangu ne ñu bëri dee nañ, lijjanti bi lëj, wala mu nangu ne ña dee dee, lijjanti bi yomb lool, ndax moom fekkee nee na 12 personnes la, xaw ma 22 personnes ñoo faatu, xaw ma 25 personnes, loolu ñoo faatu ci guerre bi. Loolu kay kon xanaa Iran moom li mu rey bëriwut, moom na fekkee nangu na ñu bëri dee nañ, loolu tamit benn conséquence la indi. Moo tax yooyu ma jër tiit. Lii moom man dama bett moom ñu bëgg a indi ay client, waaye xam nga li ñu bëgg moom ci biir mooy Iran moom bëgg ñu ko tumaal, waaye mënuñu ko tumaal, ndax Israël moom nee na ñi dee bëriwut. Ah, te Iran moom lim fi mu bombardé ñoom xam nañ ko, nee na Iran nee na li xew yéen ko nëbbu. Ah, Israël na wax ni ñu ko faatal rek, moom fekkee bëgg naa yóbbu Iran ci ok na ne faatal nañ ma ci ay civil lu bëri, waaye ñoom nee ay site résidentiel la fu ay nit nekk, fa la Iran bombardé. Ah, léegi loolu xam nga gis nga mbir mi li ci nekk dafa xorom. Man li ma doon bëgg rek mooy Israël wane ne dañ ko faatal ay nit ñu bëree bëri ci ay kii. Léegi boobaa bu ko waxee rek échec la, échec la ci moom. Bu nangoo ne Iran tamit li mu faat 15 nit lañ wala 25 lañ, boobu tamit problème bi de leneen la. Te Iran moom li faat ëpp na 1000, li faat ba Iran ëpp na 1000 ci li mu wax. Israël moom déclaré na ma fukk naa ma faat. Ah waaw, baax na, léegi kay loolu problème, loolu kay guerre bi moom di gën a neex rek.
Salaamaaleykum alhimma. Société bii di Starlink nga xam ne Elon Musk moo ko moom, milliardaire américain boobu nga xam ne moom Trump duñ ànd duñ tàggoo, mooy yëgle ni actuellement ni am nan paat bu méttee métti boo xam ne daal ci ay jafe-jafe la ci société bii di Starlink fële ca Ukraine. Ay jafe-jafe la nag te xamuñu lan moo waral paan bi. Waaw, moom nag satellite bi bëri nañu ci yërndu lool Ci wàllum yëdduwaate ci yenn dëkk yi wala ci wàllum position de guerre, Ukraine da koy jëfandikoo, même Israël dina ko jëfandikoo ca bande de Gaza, américains yi tamit dañ koy jëfandikoo. Waaw, xam naa moom bu paan bi yàggee tuuti dina arranger Russie, tey du baax ci Israël, ndax am na ay position yu bare bari moom mii moo koy jox pour mu mën a jekku ci muy jëflante. Xam nga caaxaan moom, caaxaan ci égyptien la fekk baax. Égyptien waaw xamul Firawna mi doonoon seen maama tax non xamul daal ñu bëri caaxaan butéel yi sax li ci nekk daa suurutug liir sax.
Ah, ñi ay mbokkum Firawna lan da ay biteel yi nga xam ne moo sëñ bi. Ah, gaa yi font rek, Yàlla baax na lii xam ne man sax suur ma.
Ma daal ma leen siyaar bu baax. Lii nag moom ca Bilisik, fa ñuy wax Bilisik ca nooru sow Anadolu ca Turquie, muy lakk-lakk yooyu fa la amee. Am na 11 ci ñi nga xam ne ñooy waa sapeur yi wala ñi nga xam ñoo doon fay lakk yi daal ñoo xam faatu nañ. Kon loolu xew-xew métti la, Yàlla na Yàlla yërëm leen bu dee ay jullit. Lakk-lakk yi li ci métti nag mooy muy li ci yéeme mooy àll bi nga gis mu naat lool tooy xipp, te buy tàkk moom day mel ne ñax mu woo lay lakk. Loolu nag moom kiimtaanu Yàlla la, ndax ku ne xam ne ñax mu woo lañ gën a miin ci ak lakk, waaye ñax mu tooy muy lakk moom tey lakk-lakk goo xam ne day mel ne fay gi sax du yomb. Loolu mbirum Yàlla la. Waaw, kon waa Turquie Yàlla na Yàlla defal tawféex. Waaw, Sëriñ Cun doom bëri si maa leen ziar, si Abdoulaye Niass si Matar ñu leen ziar. Waaye tey de moom mel naa ne déggoon naa ne ngeen wax ci guerre bi nga xam moo ñu doon ñu ko ruumadaa démb ba tey tam tàkk tey jii ci diggante Cambodge ak Thaïlande. Thaïlande nag moom ceeb lañ leen gën a xamee, ginnaaw attaque boo xam ne dañ ne daa échec, boo xam ne nii armée Cambodge moo ko def ci ay manœuvre. Attaque bi ne contre attaque la, waaye nag dañuy wax ne moom Cambodge jëmam attaque boobu mi ngi defee tam échec, am na ay pertange yoo xam ne am na ko au moins ñaari chars de combat. Thaïlande nag dafa am frappe yu métti frappe, mooy frappe aérien ak base militaire yu Cambodge. Moo tax Thaïlande évacué na lu tolloog 100 000 ci ay civil yoo xam ne ñi ngi gox zone frontière yooyu, mooy gox yooyu moo nekk seen frontière yi. Waaw, muy ay xeex métti métti boo xam ni la ngeen ci waxoon tey yaakaar naa doy na sëkk, jotuma ci dellusiwaat ndax dégg naa tey, waaye booba maa ngi ko sifir, waaye boobu mën ma ci woon wax. Diggante Cambodge ak te la ñuy xëccoo yi ñàkk fayda la, waaye na xam nga xeex yi moom ay xeex, ay xeeti xeex la. Bu dee état état moom mën naa liggéey, waaye bu dee xeex yoo xam ne dafa laal ci ay xëccoo, ay yoo xam ne ay kii koy xëccoo ci ay ndono yooyu ak ay moomeel ak yooyu, day xew compliqué, ndax du xar li ñuy wax alxarbul xawaan lay doon, xar xeexu ceppali, xeex boo xam day tëdd koy nelaw ak yeewu daal, loolu lay doon.
Waaw grand, ah dana waar de. Sëñ Moustapha, maa lay jaare ndaka yite yi, mbaa yaa ngi ci jàmm? Dana waar de, waaye daal xam naa ne moom plateforme bi de moom injustice dëgg la ko yore moom, injustice bu doy waar, Yàlla xam na ko. Damay gis man israélien yi di dugal lu leen neex, lu leen neex lañ ciy dugal de. Waaw, ay ñaare saay buñ defee benn massacre ci seen dëkk boobu, dañ koy tas dugal ko ci affaire yi di propagande ñoom itam, mais du ma gis daal moom ñu koy dindi quoi. Loolu nag peut-être xam naa ne ñu bëri duñ ci bàyyi xel quoi.
Te damaa xaw a kii tuuti, xam naa mbir moom comme li ngeen di waxoon ngeen ko ci daanaka mut di siwaat sax woon bi doon, ndax yaakaar vidéo war na fee jaar, mooy guerre boo am diggante Thaïlande ak Cambodge. Nga xam muy guerre bu métti métti boo xam ne nii Thaïlande mi ngi koy amal di bombarder frontières yi, nga xam ni kenn mënu faa jaar, kenn kenn frontière noonu nga gis noonu la demee. Waaw, daanaka mbir mi moom li ngeen di wax tey jii lépp daanaka jërëma ci dikkaat. Waaw, moom Thaïlande nag li wax mooy réponse lay def, ndax Cambodge jéem moo yoole souveraineté am. Waaw, comme ni ko journal bi nga xam ni moo ñu wax xawsaat ci Thaïlande waxee. Combat boobu ne ni gisee nag char de combat yaa ngi noonu def li ñuy def. Am na yeneen avion yoo xam ni F-16 la yoo xam ne bokk nañ ci ay sas guerre. Waaw, léegi nag yoo xam ne xëccoo bi yaa ngi noonu, guerre yi mel ni foo ko fekk rek ci frontière yi, kii ne maa moom fii, kii ne yaa moom fii.
Bu ngeen xoolee diggante Azerbaïdjan, Arménie ba ñu xëccoo Karabakh, muy xeex xeex yàgg yàgg yàgg, te xeex bi amee muy Karabakh, mujj na Azerbaïdjan moo ko mujj jël, moo ci mujj jot. Bu ngeen dee xoolee kis feene diggante Inde ak kii tamit, loolu noonu la demee, af ay xeet frontière loolu moo tax lu mel nii moom lu ma ci xóotal sax daanaka yéen ma gën a xam. Waaw daal, maa ngi nuyuwaat di leen siyaar bu baax. Lii nag li tax ma di ko dugal mooy ab laaj day nekkaale laaj ku xamul da ngay laaj. Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Waaye damay laaj ba xam daa am xeeti garab yi nekk ci boori Turquie ak ay xeeti comme lu mel Xubrus gi nga xam moom Turquie suréewuñ, wala lu mel ne ki xeeti Asie yu mel noonu, wala daa am xeeti garab yoo xam ne day mel ne wow gaa tooy ga ñoo yem, wala gàncax yoo xam ne daal damay yaakaar daal lakk gi day am xeeti liquide bu ñu nekk. Waaye nga xam day tëba naa ni xanaa xeeti tëba naa ni yooyu xixaam bi damaa xam moom daa am xeeti garab yoo xam ni moom tooy gaa wow gaa yem lakk gi, ndax lii moom boo dee xool tooy moom day mel ak lakkam wërtu gaaw daal. Waaye lii xeet daa yi tàkk nii nga xam Turquie ngay lakk Xubrus ba wuti Algérie, damay laaj ba xam foofu xeeti gàncax yi fa nekk ba xam yooyu daa am nu mu mel noo amul Afrique ba tax lakkin wa yomb ba mu déet daal. Waaye dangay gis daal fan yi Syrie lakk ba métti na lool, sapeur yi sonn nañ lool ba yeneen réew di leen jàppale te ñax mu tooy lay doon. Man daal loolu laa bëgg ne yéen ñi fay dem foofu wala ngeen xam ci, ngeen wax ma ba xam xeeti ñax boobu ban xeetu ñax lay doon. Waaw, Daara Himma, lii nag moom sax sur ñuy wane lu bees ci li Israël ak Iran seqoon. Gis nga sax tey jii wane woon naa fi benn kii boo xam ni Al Jazeera moo ko wane, di wane ne kat mën na sama taxaw adawliya mooy organisation internationale di Amnesty, mooy wane ne kat Iran jëfandikoo na ay armes yoo xam ne dañ koy aaye ci àddina bi. Te Israël nee naa leen foofu dafa def erreur de communication. Waaye gis nga bi set lu bees di génne, ñu koy génne muy wanewaat duma yi nga xam ne nii Iran doon na ko duma Israël te ñëpp xam ko. Lii ngeen gis nii mooy raffinerie bi nga xam ne rek Israël, raffinerie bu Haifa ci guerre du suur boobu yi nga xam ne nii 12 jours, 12 jours yi guerre, 12 minutes négociation. Du ma wax du 12 heures de temps négociation, 12 minutes négociation. Négociation yi daal moom man de wax dëgg Yàlla damaa jigéen ñi négocier nañ, d'accord nañ, mu jeex tàkk. 12 jours de guerre, 12 minutes négociation. Léegi li nga gis ni ci Israël la, mooy raffinerie boobu nga xam ne dañ koy yàq te yaxit sax suñu koy wane. Yàlla na Yàlla toroxal leen. Waaw, Daaral Himma, lakk-lakk yooyu ak tàkk-tàkk yooyu nga xam ne tàkk-tàkk yu rëy la taam ca Xubrus, nee nañ am ñaar ñu ci faatu, ay fukki fukki kër nag yàqu na ci son boo xam ne nag ne israélien ñoo fa dëkk. Alhamdulilah. Ah, waaye occasion ngi noonu de, guddi ajuma gi de wallahi occasion la. Xanaa ku mënta taal nag war nga mën a fexe ba upp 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 upp, ku mënta taal war nga mën a fexe upp upp gën a mooy fi ñaan leen boy. Subhanallah. Guddi ajuma gi de moo mujj weer wii de, incha Allah, weer wii di weeru tamxarit nga xam weer moo njëkk ci at mi, te nee nañ foofee ay israélien ñoo fa dëkk. Ah, ku mënta taal uppal waay na boy. Subhanallah, Yàlla na Yàlla toroxal israélien yi rek. Xam nga Xubrus moom mooy làqtukaay Israël. Yoxot yooyu mooy bato yu ndaw yooyu, mooy gaal yu ndaw yooyu, jamono ji leen Iran duma ci lañ doon jaar daw di dugg Xubrus. Netanyahu saay saay bon boobu tamit avion ba foofu la ko làqi woon. Kon ñaan leen daal, ku mënta taal ku ne fexeel bu upp mu boy. Waaw, upp na yomb na. Vidéo boobu ngeen gis Al Jazeera wane ko di ci gam-gamle la xew 1945 ak 2025, nga xam ne loolu kenn xamul ñaata at la, di wane ne rek yahud ak mbonaayam moom du changé. Ni nga xamee jant bi moom bi set ni mel lay mel, weer bi tamit kasaalika, yahud yi tamit seen mbon noonu la mel. Gis nga lii 1945 ni gam-gam la ñaari image yi. Yahud lii mooy seen baax. Yahud moom force la xam, doole ju bëri moo xam ne que bu la laalee nga lakk lakk lu bonam nii Iran def. Jullit nañ bàyyi xel foofu, jullit moom ngànnaay la yor. Waaw, loolu daal moom xam naa ne moom mooy solution bi, amul leneen, amul négocier, amul dara, xamul loolu, ndax ñoom xamuñ négocier. Aw kullamaa aahadu ahdan nabazahu fariiqun minhum. Boo amante ñoom trêve ñu xot sànni ci àll ba, ñoom kay fuñ la jekkoo bett la def la ko. Yahud noonu lañ mel, te loolu mooy seen histoire. Ku topp seen histoire loo ngay gis, kuñ mas a faat rek dañ laa bett war la, waaye duñ jàmmaar la mukk, wor rek wor képp la ñuy def. Loolu moom mooy seen aada. Loolu moom ku bu fekkee defuñ noonu duñ yahud. Yahud dëgg dëgg noonu lay def, day bette. Yàlla na Yàlla toroxal. 1945 ba tey ci lii ñu nekk lañ nekk. Moo tax yadu rëy nga yor rek, bu ne laay nga lakk seen lu bon rek. Yàlla na Yàlla toroxal leen. Waaw, waa daara ji maa leen siyaar bu baax.
Waaw, vidéo yi léeg-léeg du mën da ñàkk dugg ndax massacre yi Israël def ci palestiniens yi, ñu bëri day seen xol day dund. Moo tax ñoom nee nañ seen bët mënu koo gis, waaye ñoo xam ne ñami daal seen kaw day ñoom mett na ñoom lool. Kon nag yow jullit bi da nga war a gis xam li xew, nga xool la ci responsabilité nga jël ko. Ki am kàddu jël kàddoom, ki mën a ñaan ñaan, loolu mooy kii bi. Ndax ñu bëree bëri xamuñ li xew, coow li bëri, ñu bëri xamuñ li xew. Wala léeg-léeg nga dugal ab vidéo am ko yéen waa lii montage la, ndax fii dëgg la, lii ma yaakaar jeex naa yooyu. Waaye nag yow da nga ko war di xam lay metti, comme yow li metti sa xol dong lay metti, lal sa yaram, ah dafa war am tuuti lay metti. Waaw, bu baax na yow nga jël sa responsabilité, xam ne yow allahuma yaag yaa rabbana yaag yooyu moom mën naa jeexital, ndax comme addu'a silaahul mu'min la, te ngànnaay la, ngànnaay la moom bala nga ko mën a jël, bala nga mën a jël sa ngànnaay daa gis loo naqari. Ah force nag kon ngay gisee ni vidéo yi sa xol yëngatu, nga jël sa ngànnaay ñaan. Boo ñaanee ñàkk Yàlla yëg sa ñaan, ndax Yàlla moom ku yaatu la te muy digal jaamam yi am. Waaw, kon daal loolu moom ñu bàyyi xel. Loolu rek moo tax ñu leen ñu dugal yenn vidéo yi nga xam ni lii nga xam ni mi nga xaw ca saarixo Cheikh Rilwan, ca boulevard Cheikh Rilwan ca nord Palestine ba bande Gaza, nga xam fii ay daaw làqu ñoo fa nekk fa nga xam amuñ fi ñu nekk, ay xayma noonu la ñuy samp. Ña fa ëpp ña fa nekk nag ay gone la ñuy doon ak i jigéen. Israël def massacre. Waaw, kon loolu lu doy waar la. Ab jullit dafa war a xam loolu, xam ne say mbokk ñu mu ko seqal. Boo xamee loolu nag la ci sa masuuliya nga jël ko, mooy bëri ñaan nga mën nga ñaan, ñaan nga mën nga ñaan, Yàlla baax na.
Cheikh bi maa ngi lay jaar. En tout cas xam naa ne daal àdduna bi daal fi ne nii doy na waar trop. Fi ne nii de wax dëgg Yàlla ci moment yi décisif lañ nekk quoi, te dara warul ko nag lu dul xëccoo bi rek. Waaw, sa waa ji daal li mu wax mooy dëgg de, xëccoo bi gars yi nekk daal, ndax Amérique moom place am bii moom maanaam da ko perte nungu ko. Ah, moom daa perte place bi mu toogoon te maanaam moom rek moo yëgul di perte na ko quoi. Yàlla xam na ko, moom ak arab yi kase ñoom ñoo yëgul di ñoom perte nañ, moom perte na place bi mu nekkoon quoi.
Waaw, daal maa leen siyaaral baax. Xam nga li am solo mooy alxuraan moom léegi mu wax benn aaya sax, wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduun. Xam nga léeg-léeg day am yenn image yoo xam ne nii des cee war a jàngatee, du uti romb noonu rek nga ree dem, déedéet, dafa am njàng mu nekk. Jëmmi mbindeef yi ak ndundeef yi sax ak bàyyi may sax dañuy dimbalante seen biir, ñoom dañuy dimbalante. Ndax image bii wane na ay jël sa responsabilité lan lay jëriñ. Ndax xam nga ceeli bi nga xam ne wala jegeej bi nga xam daa ñëw attaqué benn ginaar gu jigéen, ginaar gu jigéen la attaqué de, bëgg ko jàpp, te ku ne bàyyi ñoom ñaar mu jàpp ko. Waaye seq gi ñëw na, xaw ma bërën ko, xaw ma ab séeréem la nag, waaye lu ma seq gi ñëw na def intervention, def li man. Waaw, waaye teewut buñ leen bàyyee ñoom ñaar rek mën naa am ceeli bi dana yóbbu ginnaaw jigéen gi. Waaye yemuñ foofu de, béy moom béy wi gisuma ko dara maman yi rek, béy wi daa ñëw, béy wi daa ñëw def intervention. Béy moom gis nga bi mu duggee ci xeex bi ci la différence bi am. Waaw, ngeen gis loolu mu doon lu yéeme. Waaw, nga xam ne kon mboolem bàyyi ma yi rek xam nañ ne jël sa responsabilité daa am solo. Kon nag arab yi moom ak lenn ci julli yi nga xam ne dañuy ñëw seetaan di seetaan ku ci ne wane na ma sama yëndu ko ci wala wane na kat ah nangam naam, yow war ngaa jàngat ci vidéo boobu yi. Waaw, kon nag léegi li image bi image la boo xam bu war a tasaaroo la, wala sañu jàng yu xóot a xóot, yu gën a xóot loolu, yu gën a xóot. Ndax béy wi de yaakaar naa ne lim def nii, waxuma la, damaa jël diggante seex gi ginnaaw jigéen gi rek. Seex gi ji moom bi ñu jàppee ginnaaw jigéen daa ñëw di xeex, doon tax mooy borom këram, xaw ma borom këram. Waaw, waaye nag béy ci dugg ma waral yi fi def différence. Loolu kon lu xóot a xóot la. Yàlla moom xakim la. Waaw, daara hima maa ngi nuyuwaat baax. Iran nag aaya boobu la jël rek, ndax aaya bi yaakaar naa wax nañ ko ay yoon yoon, mooy inna sara daab indallahi lazina kafaru fahum laa yu'minuun. Wax naa ko ay yoon yoon, allazina haata minhum ba ca waahidu masalaatum, waahidu masalaatum moom da nga def li nga mën rek. Waaw, amut kii, amut fu mu yem. Iran na déclaré na Di wane benn ville boo xam ne bu mat sëkk la ci ron golfe de Faris, ci géeju Faris, nga xam ne nii marine bu Iran bi, force marine bu Iran bi te boote ci garde révolution bi ñoo koy contrôler. Mooy dëkk bu mat sëkk boo xam ne ay bateau ak ay xeeti looco ak yooyu ñoo ci nekk, ak ay destroyers ak ay missiles yoo xam ne nii long terme la. Waaw, nga xam ne ci biir géej gi la nekk. Loolu nag affaire mbir la mi woog. Kon loolu doon lu am solo, mooy képp koo xam ne yoroo nga seen ngànnaay. Xam nga lii ku ne xam ne menace la, ndax européens yi moom comme ñoom waxat nu ci wàllu nucléaire Iran bi, li ñuy wax mooy missile yi. Iran démb gi neen nangu naa ngeen ñu waxtaan de, loolu moom benn problème sama biir réew, wala ñu waxtaanee fan mu fan ñu yéen nañu Turquie. Waaye nag waxtaan moom mën a def de foofee nga xam ne booba woon ngeen ko bañ a yàq na yàqut, kenn du fa dem de. Ñu bisimilah jéemun ci nag Israël ne woon Iran moom missile yor daa sori France, ne woon tamit Iran yor na missile yoo xam mën naa ak France. Ñu ne nag Iran missile yor aar boppam taxu koo jóg, ndax missile boobu mën naa dem 2000 kilomètres, loolu jaaduwut. Iran ne na déet, te Iran bu ne laa missile bi mën naa dem 2000 kilomètres, da koo xaaj. Démb nag mu génne missile boo xam ne mën naa dem 12 000 kilomètres intercontinental, te nekk missile balistique. Loolu mooy li nga xam ne mooy li diine soxla. Comme ñoom saay-saay yi ba ni moom ñoom dund lañ bëgg a def. Waaw, te ñoom dund gi moom yoon wi ñu yaakaar ne moom lañ mooy dundee xamuñ ko. Ñoom dañoo dof. Dof mooy yow addina yaa fi nekk am jàmm, ñi kenn am jàmm. Loolu ak ndof dëgg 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 bu ñu koy wax mooy loolu. Moo tax Iran lii muy def nii di wane lii dafa am solo, di ko wane rek dafa baax. Bu njëkk ay missile la daan wane, ay yeneen yeneen, waaye nag fii ñu wane bateau yii muy ay wiil ne ci biir géej gi, loolu am solo la. Yàlla defal kàttan ak tawféex. Waaw, suñu xabaan mala yi ay kimtaan lañ de, Yàlla bind leen noonu rek. Wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahumaa baatilan de, déedéet. Ñun kay ñoo xamul li xew, ñàkk xam Yàlla, waaye léppay dimbalante kay ba mu des ñun. Waaw, waaye léeg-léeg nga gis ay yoo xam ne nii yéeme lay doon. Waaw, doomu aadama nag xam nga moom dafa xaw a kii, waaye loo nga wax noonu day lu am solo la de, waaye man si seet. Waaye vidéo bi moom day vidéo boo xam ne nii am na ñoo xam ne moom dafa yéeme, ndax bu doon ginaar gi moom li mu doon def def na ko, waaye bëy moom ku ne xam ne dawal tàmbali, waaye bëy def intervention moom dafa yéeme. Waaye kii maanaam lépp Yàlla am na bindu jubloo wone. Daara ji maa leen siyaar baax. Li mel na ne duggoon na fi ne xam naa pour décision bi nga xam ne Macron jël na ko, waxoon na ko nag, waxoon na ko bu yàggoon jamono ji nga xamee ne weer yële jàll tam defoon benn visite officielle ca Arabie Saoudi. Nee na moom Ben Salman dañ def benn sommet boo xam ni kat dañ ciy waxtaanee Palestine pour ñu ko reconnaître bi songom Israël bi ak kii amee ñu ne dàqoon nañ ko. Macron bu génnaate wane ne décidé na ne day reconnaître Palestine mu nekk en tant que état, ngir bëgg a matal ay engagement am, maa nga engagement yu historique pour ñu mën a dëggal jàmm daal ak maandu goo xam gu sax lay doon ci Moyen-Orient bi. Wax ji de moom déggees na wax ji ko gën a rëy bay àgg ba tey, waaye nag jëf lañ fi gisul. Waaw, kon day mel ne loolu dóor bu méttee métti la ci politique bu Netanyahu bi nga xam ni politique criminelle la. Ndax France bu ne day reconnaître état Palestine, wax na ba bëgg a dee, waaye ñoom daanaka seen wax moom jërta yàqi nelaw. Te nee na fan la koy defee mooy ca kanamu assemblée générale bu Nations Unies. Waaye kañ lay doon? Septembre bi ñëw. Kañ lay septembre bi ñëw? Fii ba boobu lu fi mën a xewaat daa bëri di. Moo tax waxi Macron moom daanaka jëru kenn dóor si doom bu mu tee kenn naan sa ruy, ndax doon wax ko dëgg. Day coow nii rek ñoom ñëpp daanaka européens yi moom si ni jamono jii seen communication benn lay doon. Bu kii waxee lii képp ñu wax fi ni Allemagne wax na, Angleterre wax na, ñun ñëpp ñu waxoon dañuy ñaawlu la xew Palestine, wane ne kat naam naam nga xam ne comme ñoom seen dañuy harmoniser seen discours, fexe ba bu ñu waxandoo benn ne bu ñu waxee loolu nag yow nga la sa mer bi xaw wàññeeku tuuti, ñu nekkaat li ñu nekk. Moo tax seen wax jirtu jàpp, ndax li ëpp lu ñuy wax rek seen dañuy harmoniser seen discours ba tax bu kii waxee fee, kii wax fee, kii wax fee, benn lay doon daal du sore. Fii nii Allemagne mi ngi ñaawlu, ah Angleterre mi ngi ñaawlu, wane ne kat lee di am bande Gaza jaadootul. Xam nga loolu ay tappale la. Bu ñu defee loolu nag gis nag Arabie Saoudite ak ay Émirats yooyu nag def yëngatu tuuti, nga xam kon day xam ñoom ñii ñëpp seen i wax su réewut réeréwuñ ci kaw. Kon am na ay tappale yu ñu ne.
Bu ñu waxee loolu, jullit yu bëri yoo xam ne ñu ngi doon mer, ñu tàmbali di kii caaxaan baaxut. Yal na Yàlla toroxal leen. Waaw mbokk yi, maa leen siyaar bu baax Daara Himma. Waaw, xam nga lii jaar na fi sax ci ginnaaw ginnaaw, mooy ambassadrice bu Israël ba ci Turquie, nga xam ni di wane ne yahut amuñ sutura, amuñ worma, amuñ lenn lu ak mbon rek. La wax ñoom ci suuf, buñ génnee wax ko ci kaw, ak secret bu mën a doon nag. Xam nga ambassadrice bu Turquie bi, astafurlah, bu Israël bi nekk ci Turquie, nee na pétrole Azerbaïdjan bi nga xam ni mii ak si Israël daal mi ngi jaar ci pooru Turquie bi ñuy wax Jihaan. Waaw, nga xam ne day mel ne kon buum gi nga xam ne mooy tax Israël deret ji mën caa jaar pour muy dund, mooy sarayaanu xayaat al wahid, nga xam ci la Israël doon, mooy foofu port boobu bi fi la pétrole bi di jaar ñëw Israël. Ginnaaw bi nga xamee ne wàllu fa mu daan jaar ca mer Rouge ba arrêté na ngir attaques yi Yemen def. Kon li am solo mooy intérêt yi mooy waral day àgg foo xam ne nii ak njullite du taxawati. Li taxaw mooy intérêt, mooy mëdd ak njullite. Taxawoon xal biir wa taqwa googu ñuy wax, nga xam ne ay jullite ko war seq. Loolu intérêt yi, almasaali al saxsiye yi ak yooyu mooy waral mooy mëdd loolu. Loolu nag doon lu compliqué loo xam ne moo tax guerre yi di am nii doon lu jafe. Yow bu fekkee dañoo tëj mer Rouge bi, yeneen mbokk yi lu nekk fee ubbil la kat foo mën a jaaree. Bu dee wàllu jaww ji, Imaaraat na la kat boo daan jaar benn yoon fee, ubbil naa sama aéroport yëpp, fu la neex jaaral ba sagar xeeñ. Léegi lu ci waxee man, ah, moo tax lii ñu koy dugalaat, lii ñu koy dugalaat. Léegi nag yahuud yi fekkoon nit ñu baax lañ, ñoom yu mel nii boo leen defee teraanga jooju dañu ko war a nëbbu, waaye ñoom xamuñ loolu. Démb rek maa ngi dugal Avichay Adrien yi, xamante ci suba fàtte naa kañ laati, muy sant marocain yi, rawatina roi ba, ci jàppale gum leen jàppale ci jamono ay xat-xat, ci wàllu logistique ak ci wàllu docteur ak ci wàllu bëri bëri, assisté leen lu baax a baax. Loolu fekkoon nit ñu am sutura la, nit ñu xam teraanga lañ, loolu dañ ko war a làq. Waaye nag ñi ñu seqal ñoom duñu ay nit, ndax moo tax fu ñu toll dinañ yoole di wane seen secret. Waaw, yow moom du dara, bon lañ def, bon loo wax ñum suuf rek dañu gën a wax koy kaw seen ni koy. Maa ngi gisoon Abdou Fatah saay saay benn vidéo sax léegi boo xam ne noonu naa ko dugal, moo fàtte, waaye ñoom ñoo ngi koy sant ak gërëm ci ay taxawaay yim yoo xam ni mosul leen a fàtte ci benn boor, waxtu jot fu ñu ngay xat-xat da leen jàppale. Loolu doon wax ci ñaaw a ñaaw. Yàlla Yàlla toroxal bépp complice ko xam day complot rek. Si Mamadou Lamine ñi lay ziar, di ziare si Abdourahmane ak kilifa yi nekk ci biir yëpp, ak si Abdourahmane ñi lay ziar bu baax. Si Mamadou Lamine, waaw, dëkk bi de day dëkk àttewukaay moom, te loolu muy Touba gii. Xam nga Touba moom njàng mi ci war def daa war a bëri lool, waaw, rawatina ñu mën la foo seeni, ndax àttewukaay la moom. Loolu yaakaar naa ne boo waxee tamit ñëpp xam nañ ne loolu moom la. Waxuma la biir réew, biir réew moom coow lu fi am lu mu rëy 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 rëy, Touba lañ yaakaar moo koy àtte. Loolu nag du fi gan, te dañuy fàtte historique bi rek. Yaakaar naa ne lettre boobee waa Arabie Saoudite bindoon moom, yaakaar nañ ne ku ne xam ne ne yàgg na fi. Waaye nag ci li ko war a mooy dañoo sañcee dëkk bi muy dëkk bu àtte, dëkk boo xam ne nii wamat la ba ni taaxati rahimi, waaye bu ma xërëba mi taaxati rajimi. Loolu benn la. Waaye nag ku ne xam ne ne de mbaam àll ga, mbaam àll maa gaynde ga day bis mag bi nekkee ci Touba gii tey ci di woy mat la foo seeni, foofa la àtte tàmbale woon bu yàgg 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 ba léegi nag. Waaw, te yaakaar naa ne maa ngi dégg sax ci ñenn ñi nett ne wane ne jamono joojee fi suñ mag bi tolloon ci mat la foo seen mooy waccal xarimana xariman amina wa kun bi xafihi kafilan damina. Digg naa ñu ne bëri wala tolloon. Léegi nag kon foofu dëkk bi yàgg naa nekk dëkk bu àttewukaay. Waaw, loolu nag lu dañoo sañ ci dëkk bi noonu, te yaakaar naa ne loolu leer nañ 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 moom. Fii lu fi mas am ci coow lu rëy, lu mu rëy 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 ak fu mu mën a doon, bu ñëwee ci dëkk bi moom solution dana ci am. Waaw, loolu moom kon leer na. Kon bu ñuy wax léeg-léeg di xaw a kiyaale, dañuy bëgg waa dëkk bi tamit xam ñoom lii ndono li dafa rëy lool, ndono li, ndax barke boobu dafay nekk, dafay des. Waaw, léegi nag li muy tegtale mooy boo waxee bayit woowu ñu naan bis mag bi way mot la foo seeni te gaynde gi di dàq mbaam àll ba si foofu la ko fekkoon.
Ñu ne bayit woowu noonu yi ci la tolloon, waaye li ci toppaat rek dangay xam ne loolu da koy leeral, ndax wajlub laal xayra minal jihaati asiti wak fiihaani afaati moo topp ci bayit woowu yaakaar naa. Loolu nag mbiraat la moo xam ne kon day wan ne dëkk bi moom loxoom àgg na fu ne, fu aw xéwal nekk rek loxoom dafa war a àgg jóge fa ñëw Touba. Kon Touba moom xéwal dong moo fi ñëw, ndax ku njàq ku fi indi njàqare boo dëppee soo sedd. Umar dama ne taaxar raxim bi umar dama ne taaxar rajim. Maa ngi jégalu bu baax a baax, waaye daal dëkk bi moom dëkku àttewukaay la. Waaw, loolu moom yàgg na loolu ci mbaam àll gaa gaynde ga. Kon nag yaakaar naa ne lee di xew fee, yaakaar naa ne am na tuuti ay tuuti yëngutu yëngutu rek danañ feeñ, ndax am na ay jumtukaay yu fi nekk. Boo dee gis ca Mauritanie dafa xewoon ba suñu mag bi way wakaana xaqan, yaakaar naa ne alhamdulilah. Yow daal yu bëree bëri nag, yu bëree bëri. Waaw, Afrique gii dama ko jëlee, Arabie Saoudite gën a rëy ñëpp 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 ñëpp, waaye teewut yaakaar naa maa ngi jégalu.
Bu ko defee dee nga, bu ko defee du fanaan. Bu yëkkatee dara door ko Israël, moom Ahmad Jawlaani du fanaan. Doomu Palestine ñu ngi may dégg. Bu ko yëkkatee dootu ko defati, parce que xam nga lu tax tàggale nañ ko ak ay doomi baayam. Ñëw nañ fa ñu wane photo xaame nii ñoom mam soldaara mi di ko joggi ci groupe bi. War nañ fa maanaam photo xaame ni ñoom soldaar yi Jolaani yi teg photo xaame bi di ko joggi, muy tëkku Iran di tëkku Liban. Léegi Liban ak Iran ñu ñoo ko gën a jege ci ak mbokk ci wàllum diine, mu tëkku leen bu commencé maanaam di andi Liban ay problème, di dem ci frontière ba ak di jàppante ak ñoom. Léegi ki nga xam ne mooy ki nga xam ne moo am ki nga xam ne moo doon ki nga xam ne moo nekkoon allié bi gën a mag muy Russie di allié Liban, non non astafurlah, Syrie, mu ñëw ne leen seen activité fii lay yem, ya maanaam wàññi relation bu lu baree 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 bare ba ñoom amatul droit yi def yenn activité yi. Léegi tàggale ko ay doomi ndeyam ak ab allié mu toog foofu di xullee. Moo tax maanaam lu leen neex la ñuy def. Taay sab noon bu la ngembee, boo tàggaloog ñi nga boo reyee ñi nga war a àndal, maanaam boo leen reyee bañ jeex, yow gëstuwaatal da xam ne maanaam moom nga jàkkaarloo waat. Après boo waat ngeen soog ko lijjanti. Moom moo isaan foofu la toll. Waaw,